Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Madame Tall, yow yaa yore TPA, transformation des produits agroalimentaires. Ñu ngi lay nuyu lu bare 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 bari, di leen jaajëfal. Ñu bëggoon a xam tuuti transformation produits agroalimentaires yi ngeen ci commencé def, yan la, yan produit la, ak Maam Jaara yi ndax am nañu efficacité ci li nga xam ne yéen a ngi leen koy jàngal ci transformation des produits agroalimentaires, ak yi nga xam ne ay besoin la yoo xam ne am ngeen ko pour gën a mën a améliorer sa liggéey. Bisimilah, madame Tall.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen di dalal ci suñu centre bi ak liggéey bi ñu def ak Maam Jaara yi. Ñun nag suñu ko domaine mooy transformation agroalimentaire. Transformation agroalimentaire nag, ça veut dire que ça regroupe tout ce qui est lié à l'agriculture. Fii on est dans une zone boo xamante ne on produit du mil, de l'arachide, du maïs ak yeneen fruits yi nga xamante ne comme bisaab. Yooyu yëpp benn période bi dafay bari. Mais suñu liggéey yëpp ci yooyu la gën a concentré wu. Mais pour le moment, comme période du dugub la, instant yi céréales yi commencé nañ ko. Ci céréales yi dañuy defar ay brisure, ñu defar ay caakri, dañuy defar ay cere. Ku si nekk, même ceeb bi aussi day am yooyu yëpp. Ceeb bi dañ ciy defar cere, caakri, araw, lépp. Ça dépend besoin nit ñi, li ñu soxla rek. Dañ koy mettre en place. Pour aussi côté jus, dañuy am ay sirop gingembre, mooy bisa kii jinjeer bi. Dañuy am sirop ci bisaab bi, bu weex bi ak bu xonk bi aussi. De la même manière ci moringa bi dañ koy defar, ditax bi, parce que ditax période bi dafay bari. Dañuy dem ba benn moment dootoo ko am, mais su fekkee nga transformé ko, di nga ko mën a am au cours de l'année boo ci jotee def une quantité importante. Moo tax à chaque fois ñoom dañ ciy profité. Bu ñu ñëwee nii, comme début d'année lañ nekk, am na ñoo xam ne nag nekkoon nañ fi, am na ñi ci ëpp dañuy door a ñëw. Ren la ñuy door a commencé. Bu ñuy door a commencé, ñoom dañuy commencé ak ñoom ci céréales, mais comme niñ koy gisee, chaque année ñoom seen effectif dafay yokk. Matériel bi nag des fois day poser problème.
Matériel bi.
Parce que boo xoolee nii, instant yi benn mixeur lañ fi yor.
Benn mixeur ngeen yor?
Benn kese.
Donc kon soxla ngeen mixeur.
Soxla nañ ko.
Mixeur, waaw.
Mixeur ak séchoir yi. Parce que étagères yi la ñuy utiliser. Ñett lañ ci yoroon, ñaar yëpp dafa yàqu, benn moo ñu def. Yooyu yëpp tamit ay matériels yoo xam ne paan yi, comme bu fekkee matériel plastique bi nii, yu bëri dafay toj. Xam nga xale moom booy liggéey ak moom, des fois du ñàkk ay accident de travail yu bëri day kii. Waaw, chaque année de presque boo xoolee ci suñu 3 ans ngi ni renouvelé wuñu matériel bi, ce qui fait que moo tax yu bëri dafa yàqu.
Kon daal nga xam ne fii léegi màggalu Poroxaan, su ngeen amoon matériel yu day, da ngeen mën a produire lu bare bare bari pour pèlerins yi nga xam ne dañuy màggal si.
Waaw, buñ ko amoon instant yi moom, instant yi ñu ngi xalaat sax, parce que problème matériel lay am, lan buñ liggéey ko, fan lañ ko war a sécher. Ak quantité bi ñu war a am, amaguñu matériel bi. Yooyu yëpp ay problème la fi ñu toll nii.
Macha
Bu ñu mënoon jàppale nag, xale yi dinañ ci bénéficier wu, parce que ñoom effectif bi bu amul matériel, ñoom ñëpp duñ mën a manipuler.
Déedéet.
Dañuy def, day obligé kii def, ñuy taxaw di xool, mais boo ko defee matériel bu motee, ñaar ñu nekk bu tuuti tuuti, deux bu nekk dañuy mën a accompagner wante.
Macha Allah, jërëjëf madame.